Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziare leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Tey nag sujet bu ñuy yëkkati mooy sujet wu ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag dañu ko tuumaal, dañu teg ci ay ndoddam tuuma yoo xamante ne ni ne moo violé benn xale bu jigéen buy nuroo su turu Aji. Aji nag nee na Ousmane Sonko moo ko violé, ba tax na ñu daal di koy yóbbul plainte. Biñ ko yóbbulee plainte bi nag, ci la ne moom du dem wuyu ji. Ci kaw du dem wuyu ji boobu ci indi coow lu bëri, coow loo xamante ne ni Ndakaaru yëpp tàng na, coow loo xamante ne ni doy na waar. Xale yu góor yi mobilisé dem buntu kër Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko moom du dem wuyu ji ndax dañ koo bëgg a tuumaal, taqal ko ba tëj ko ci prison bi. Ci kaw boolu xale yu góor yi taal nañ fa ay panneau, taal nañ fa ay oto jàmbur, taal ñu fa nag ay Auchan. Affaire bi nag tàngoon na trop. Comme ça su nekk nu ñu koy defee, xew-xew bu am dañuy génn gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Ku ngeen koy gisee, ñu ngi fii ci Colobane pour waxtaan ak askan bi ci kaawu ki nga xamante ni président Ousmane Sonko, boo xam moo def am deful am dañ ko bëgg a tuumaal pour tëj ko ci kaso bi. Loolu tamit askan bi tamit dinañ ci wax seeni xalaat. Asalaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Ça va, ça va, ñu ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Atap Koli.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne ni moo lëmbe coow, moo lëmbe Sénégal fi mu nekk nii, muy manifestation bu amee, yàqu-yàqu yi nga xamante ne ni dañ ko si nemmeeku. Lu yàqu-yàqu yi day bëri lool, ñu yàq ay oto jàmbur, di yàq ay Auchan, di yàq leneen ak leneen. Yow en tant que jeune, nan nga gisee loolu?
Waaw, man sinon maa ngi nuyu ñëpp di ñuy yéen ñi ñëw tey di ma solliciter ba mu wax ci loo xamante ne am na importance capitale. Donc déjà jeune la comme ñëpp, dëkk bi Sénégal. Donc loolu vraiment di ko ñaawlu avant tout, parce que dama yaakaar ni tey Sénégal toll na foo xamante ne tey ñu ngi wax pays en voie de développement. Kon am na yoo xamante ne tey gis naa ni du luy jëmal Sénégal kanam, sinon di ko delloo ginnaaw. Parce que tey li ñuy taal noonu wala alal jàmbur ñuy yàq noonu, tey seen i borom ay Sénégal lañ aussi, et puis ñoom ils n'ont rien à voir si problème bii nii. Tey am nañu ci xamante ne tey seen bien bopp la, bokkul si bien yoo xamante ne tey xëy na ñu ñuy xeexal noonu, ku mel ni Sonko wala Macky Sall moomuñu ko. Donc là aussi ba jar nañ ci bàyyi xel, parce que lii dafa ñaaw, dafa ñaaw franchement, parce que nit ki xamoo nu ma amee alalam aussi, xamoo ci yan jaar-jaar la def ba am loolu. Tey boo ko yàqalee ci ay caaxaan, donc je crois que jaru ko daal.
Manifestation bi yoon la. So boo xoolee gouvernement bi dañoo commencé toog suñu bopp bi, dañoo sonal ñun jeunes yi rek. Fi mu toll nii am na jeunes yoo xam ne dañuy bàyyi jàng di liggéey te bëgguñu ko, leneen ak leneen sonn leen quoi. Manifestation bi fekkuma fi, mais bu ma si fekkoon damay dem dafi. Waaw, fekkee Auchan yi ñu yàq, Auchan yi français ko moom, te ñun dèjà bëgguñu français parce que dañoo sonal. Tata yi aussi, li si ëpp ñiy liggéey si gouvernement bi ñooy borom. Kon aussi ñaar yooyu yëpp jaadu na pour ñu yàq leen. Mais leen daal laa xam ne man ànduma si pour ñu si yàq mooy ay oto jàmbur ak i kër jàmbur, mais Auchan yi ak tata yi man ànd naa ñu yàq.
Non, loolu doon na benn affaire boo xam ne tamit si benn côté neexuñu, mais xam nga tamit ñun ñëpp dañoo sës quoi, parce que tamit mën nañu Ousmane Sonko si dëkk bi la bokk. Tey jii am na yoo xam ne ñun jeunesse yi ñun ni duñ ko seetaan quoi. Naay sul tamit ñun ñuy yàq yëfu jàmbur, surtout ay lu ma ne ay Auchan wala yenn ay loo xam ne société française yi ñoo ko moom. Tamit ñun après suñu pertement la tamit, suñu pertement la, parce que suñu xaalis lañ koy fayee. Léegi nag man damay ñaax tamit sama mbokku jeunesse yi nga xam ne ñoom bu loolu amee dañuy topp seen xol di yàq bagage jàmbur, loolu ñu bañ ko defati, parce que loolu dafa naaysul. Waaw, problème bu nekk mën nañ ko régler à tous les façons ba mu des di yàq ay yëfu jàmbur quoi, surtout ay Auchan ak yenn bagage yi.
Waaw, manifestation yi boo gisee gars yi dañuy yàq yëfi jàmbur, ñi ci bokk ak ñi ci bokkut, parce que oto jàmbur yi ñu jël di yàq du yoon, kër jàmbur yi ñu jàpp di yàq du yoon. Affaire bi ñoom nee nañ Sonko la ak ndaw si. Waaw, Sonko ak ndaw si ñoom naan nañ dem ñu lijjanti ko rek, buñ nee ba ci kanamu yoon, lu yoon joxe ñoo xam ne yoon moo ko joxe. Mais tey ñooñu di yàq yëfi jàmbur yi, ñuy yàq seen yëf, seen yoon néew ci waxtaan ko dëgg, parce que ñooñu avant ñuy am loolu dañoo sonn, daw nañ ba tey. Réew mi daal buñ ñu ko taalal, réew mi réewu jàmm la, Sénégal réewu jàmm, réewu salaama. Président na xool li muy def bu baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu dafa rafetlu, jaaduwul sax, ndax xam nga ne lu ñuy yàq lu ne mais gis nañ bu dem ñu di yàq ay Dakar Dem Dikk yoo xam ne société sénégalais yi ko moom, nga ñëw di ko làkk. Ki nga xam ne innocent la itam, xamu ci dara, nga ñëw yàq otom, loolu yëpp dafa rafetul, baaxul. Kon nan bàyyi policiers yi leen utiliser ñu yàq seen yëfu bopp mbaa yàq lu public yoo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Loolu amul benn sens.
Waaw, loolu moom li ma ko gisee mooy pour man loolu du yoon. Nit booy xeex dara, na nga ko xeex ak discipline.
Ak yar ak teggin, ndax lu la yar mayul, réewande mënu la koo may. Mën nañ lijjanti li ñuy lijjanti, teg ko ci yoon sans violent, xam nga, parce que tey ji mën nga sànni nit xeer mu dal koo xamante ne yoonam nekk ci, da doon génn di dem yoonam, nga yàq alalu jàmbur te ka ngay xeexal defu ca alalam, ku ko ca def alalam. Man daal loolu rafetlu ma ko daal.
Man ni ma gisee mooy lépp daal ci Macky Sall lañ ko mën a delloo, parce que moom su defoon li yoon kon yàq-yàq du am, mais moom mooy jalgati yoon, moo waral gars yi jalgati yoon. Kon lépp ci kawam lañ ko mën a teg. Macky Sall yow moo deful, moo respecté wul Sénégalais yi. Moom daa war a respecté Sénégalais, xam ne ñoo ko fal te yàgg-yàgg dafiy jógee. Te nag ñun yàkkamti nañ loolu mu jóge fi, ndax ñun moom Sonko lañ àndal, parce que lu mu baax it dañ ko ñeer ñun bu soobee Yàlla. Waaw, lii daal laa bëgg laa mën a wax moom, ndax ñun pare nañ pour joxe suñu bakkan ngir Sonko. Waaw, su bëggee jàmm nag na def loi, na teg yoon. Su mënta teg yoon, ñun nit lu mu bëgg ñu def ko.
Taal oto jàmbur rek, kar nit ak rey nit ak lu fi am bu muy bett. Sonko li ñu koy def, bul yaakaar ne ñi bokk Sonko rek ñoo ko def. Non, non, nit ñi am na occasion boo xam ne nit ñi ci leen di jaaree def li ñu bëgg a def. Bu ñu jàpp ne ñi far ak Sonko rek wala ñi ànd ak Sonko ñoo def loolu, dara mun na xew, nit di romb yoonam nekku, ñoom dem dugg ca def la mu bëgg a def, génn dem. Après ñu jiñ ko gars yi ñoom Sonko. Du loolu. Réew mi moo jaxasoo, lu ne mën na fee am. Pour l'instant nii réew mi lu ne mën na fee am.
Non, man moom lenn rek laa amoon lu ma ci wax. Yàq-yàqu moom, franchement parler, loolu kenn bëgg ko. Affaire yi, gars yi toujours nañ ànd ak dal rek. Waaw, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mu rafet quoi, xol yi nekk benn, xam nga, nit ñi ànd yéenante jàmm quoi. Ñi am fexe jàppale ñi amul ñi, comprendre ñi amul ñi aussi, bañ a sàcc ba ñu dugg ci naka sudul noonu quoi.
Tey ñu gis xale bu jigéen boo xamante ni dafa plainte Ousmane Sonko, ki waral coow li lépp. Yow nan nga gisee loolu? Da nga jàpp ne tuuma la wala tayeef la?
Donc avant tout, xam nga ñu ngi si dëkk boo xamante ne tey dama gis ni lépp dëkk démocratie la, dëkk loi la. Tey Ousmane Sonko, en dehors tey mbubu bu muy solo muy politicien wala en dehors député bu mu yor, tey citoyen sénégalais la. Ku jigéen ki aussi citoyen sénégalais la. Donc li ma mën a wax mooy ak nu mu métti métti métti, Sénégal nañu xamante ne tey ñun waruñu àdduna di ñu xoolee si beneen image bu ñaaw boo xamante ne image corruption la wala quoi que ce soit. Donc tey dama yaakaar ne Sénégal seen loi tey, justice bu ñu yor ni am na doole boo xamante ne tey bu ñu jaaree si yoon, femme bi dafa ñëw ne Ousmane dafa ko violé, dëgg la ou pas, ñun point d'interrogation lañ ci am. Ousmane Sonko weddi na ko, dëgg la ou pas, point d'interrogation lañ ci am. Mais lu may ñaan mooy justice Sénégal tey ci jëm boppam mi nga xamante ne moom lañ bàyyi lépp suñu lépp, am yaakaar si ñoom, ñoom rek ñoo ñu mën a leeral mbir mi. Ku ci wax leneen rek xëy na yaa ngi wax lu la neex, parce que kenn xamul lan moo xew exactement.
Non, Ousmane Sonko lim def am na si plein droit, mais buñ xoolaatee ak place bi mu toogee doon def kii nii nu ñu koy waxee waaw, non, c'est pas massage bi sax, mais doon def affaire politique ba war a doon président, jël troisième place, am na yoo xam ne waroon ko def, mais am na si plein droit parce que nit la, bu ko neexee sax jàpp caga, lu ko neex lay def, nit la rek. Waaw, Ousmane Sonko jot na massage, deful dara. Ñun bu doon saar yi ni xale bu jigéen door ko waxaati. Ousmane Sonko lim def am na si plein droit, day defar yaramam.
Waaw, avant personnel man dama jàpp ni tuuma la, mais tamit si benn côté Ousmane Sonko dafa doon benn nit koo xam ne doon na benn nit koo xam ne si biir Sénégal doon na fi benn nit boo xam ne nu ma koy mën a waxee sax, nekku fi ku ndaw quoi, nekku fi ku ndaw. Ousmane Sonko pour man tey jii bu feebaree wala mu am problème mu massage, war na mun a dem si yenn kii yu mag yi, hôpital yu mag yi wala yenn kii yu bërëb yu mag yi, pas muy dem si yenn salle de massage yi nga xam ne see koñ la nekk wala yu ndaw ndawaan yi. Loolu man dama jàpp ne Ousmane Sonko foofu noonu dafa juum quoi. Si beneen côté tamit, affaire de nguur moo am doole. Nguur moom bu la bëggee jàpp moom, wala mu bëgg laa tooñ, wala mu bëgg laa tëj moom, noo mënta def moom, yaa ngi dégg, doo si rëcc quoi. Mais dama jàpp ne Macky Sall, pour man Macky Sall quoi, mu même bu doon Ousmane Sonko sax, ah Yàlla bu la bëggee folli quoi, am na beneen adversaire boo xam ne Yàlla moom moo ngay préparé, boo xam ne moom moo gën a sax soxor Ousmane Sonko, wala moo gën a diis, wala moo gën a pare Ousmane Sonko quoi. Waaw, pour man tamit bu waree boo walee folee ko da ngay folee ko quoi, waaw.
Yàlla rek a xam daal, ndaw si la Sonko, Yàlla rek a xam. Waaw, loolu moom man moom munu ma cee wax, Yàlla rek a xam daal, waaw.
Sonko ci boppam moo bàyyi loxoom. Lan la dugg ci dem massage foofu, dem foofu, comme tollu na ne mu wala tollu ba pare, waroon naa dem feneen foo xam ne du foofu, mbaa mu woo ndaw si ci këram mu massage ko, mbaa sinon balaa muy dem mu ànd ak jabaram. Mais laqatu dem foofu di sol ay masque yooyu, surtout guddi, ma ne ko lu ñu ko waxal moom moo ko def, parce que dafa melu na mu war a mel quoi. Parce que kenn buñ lay jiiñ dem doo sañoo yaxu liir, xaw ma dégg nga am olofam déet, mais moom waroon naa préparer boppam ñu mel noonu.
Parce que sàggante rek moo tax mu dem foofu, waru ko woon a dem foofu, kooku du yoon.
Man tuuma laa ko jàppee, tuuma laa ko jàppee, parce que politique la daal, xam nga, politique la. Mais ñun tamit lu ñuy def rek nañ ko def ak discipline. Xam nga, Yàlla rek a xam na, kenn xamul. Yàlla rek a xam, kenn xamul def na wala deful. Xam nga, waaye ñi gëmul ni deful moo ëpp. Xam nga, nit ñi nag tuuma lañ ko jàppee, kon tuuma rek lañ koy jàppee. Parce que instant bii nii pour ñun am na leneen loo xamante ni moo ñu gën a soxal, muy mbas mi nga xam ne moo dugg si ci biir réew mi, jaxase réew mi, jaxase doomu aadama yi, jaxase ñi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Jaxase marché yi, nit ñi jaayatuñu. Koo gis, koo gis ñëpp a lambale, ñi amoon liggéey amatuñu liggéey. Pour ñun loolu moo ñu ëppal importance jamono jii ak marché yi nga xam ne dañ koy tëj 5 heures nii, yor seeni dépense, yor seeni njaboot, war leen a dundal, amatuñ luñ leen dundale, ñu yor njaboot ju sew, ñu nekk dëkk ba war a xoslu, mënuñu, amatuñu dara, dépense pour nga xëy ko am ko problème la.
Non, man tuuma laa ko jàppe parce que Ousmane Sonko, Macky Sall yàgg na koo rëbb. Xam nga nag sa noon moom su lay sëlam doo mën a set, parce que fu mu toll di ko jéem a kii nu mu ko kii nappee rek lay wër. Ñun ñoo ngi koy gis action yi mu def yëpp. Ñun nag ñun ndaw ñëpp ne ñoo ngi ci ginnaaw. Xam na loolu moo waral moo xam ne benn opposition rek moo fi am muy Sonko, mu bëgg koo likkate. Ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu. Nen moom tuuma lañ ko jàppe te Macky Sall moo teg deal bi ni ko Ousmane Sonko waxee noonu la amee. Macky Sall moom moo jël ay affaire am teg ko pour tuuma Sonko, fekk na Sonko deful dara. Mais nag li ci kanam rawali bët dina leer.
Li ma gisee loolu mooy Ousmane Sonko li mu def sa normal, dafa am feebar, foofu la yaakaaree ne moo ko mën a faj, mu dem di faju. Man nag personnellement man li ma jàpp man tuuma la, jaay doole la. Waaw, man li ma jàpp tuuma la, jaay doole la. Def na li mu war def, dafa feebar dem di faju. Waaw, li mu wax nag ñun moom lañ mën a gëm. Waaw, nan bàyyi xale bu jigéen mu génn wax, Sénégal yi dégg ko comme Sonko ni mu def ñu diglu. Xale bu jigéen nan ko bàyyi Sonko ni mu def mu def ko moom, mu toog wax ñu diglu ko. Waaw, mu def discours comme bu Sonko def, mu wax fi Sonko jaar ak li Sonko def ak li mu seq ak moom, ñu diglu ko. Buñ ko digloo ñun daan xam lan moo xew. Mais pour l'instant nii li Sonko wax lan gëm ñun.
Waaw, xam nga yenn yi man moom moytu rek laa gis. Ousmane Sonko ak fi mu toll nii, ak fi mu toll nii, man sama gis-gis laa wax quoi, daa waroon moytu. Gis nga tey à part Macky, jeunesse bi amoon nañ ci moom wóolu ak kóolute, parce que ñi nekk ci kaw boo xoolee suñuy milliards yi la ñuy jël, suñuy milliards yi la ñuy jël, maanaam rawale ko, seen doom yi ñooy am. Comprendre nga, ñi ñàkk di gën a ñàkk, ñi am di gën a am. Man loolu dama ko contre.
Tey bu fekkente ne ni am nga conseil booy jox suñu président Ousmane Sonko wala conseil booy jox xale bu jigéen bi nga xamante ni moo teg tuuma ci ndoddu Ousmane Sonko, ban conseil lay doon?
Bon, dama koy commencer d'abord ci Ousmane Sonko, parce que tey mun naa ne tey moom mooy le représenteur des sans voix, de représenter le seul espoir bu nga xamante ne tey mooy Sénégalais tey. Tey lu ñu am lu ñuy ñett wala lu ñuy jooy tey moom moo ñu koy kaasal. Donc du nit ku ndaw bu nga xamante ne tey Sénégal la nekk. C'est vrai, moom si discours am bu ñu dëgg dafa ne ni bon wàllu weeram waru wéeru yaramam moo ko tax tey mu dem seen lieu yi. C'est vrai, mais tey dama gis ni xëy na pom tey modestie am tey moo ko tax mu dem duuf foofu, mais ñàkkul moyen yoo xamante ne tey mun na ko mënoon def feneen fi nga xamante ne sutura la. Mais lu tax, pourquoi il l'a fait tey aujourd'hui? Parce que dafa jàpp ne kooku fu muy dem noonu di massé wu tey, c'est pas gratuit, il le paye, te xaalis boobu kooku da ciy liggéey, da ciy ngërëmu. Mais na xamante ne dëkk bu ñu toll nii présentement, nit boo doonee yow nga xam ne tu es le seul espoir de tout un peuple, tey dafa am yi nga xamante ne vraiment da nga ko war a éviter. Parce que moom si ay waxam dëgg naa mu ne gars yi yàgg nañ ko tenté ay coups du genre, mais nag moom tamit dafa war a jël ay matuwaayam, mu xam fu muy teg tànkam ak fu mu mën a teg tànkam, parce que am na solo trop pour genre cas yi bañ a am si moom. Su ma demee ci xale bu jigéen bi aussi, moom xale la, ndaw la, wax na ndax dëgg la ou pas, mais bu fekkee du dëgg aussi, dama gis ni dafa hypothéquer avenir am, parce que xale la, aduna dara jar ko fii. Donc ñun ñëpp ay jeunes lañu, dëkk bi métti na lool lool, waaye gars yi ñu ngi jàpp, ñu ngi xëy di ngi daan seen doole. Nit daal ak loo mënta am, sa dignité bu génne ci yow rek doonatoo nit, mala ngay doon. Kon man côté boobu laay wax ak moom, xale la, kenn benn xaalis bu mu ko jaral loolu. Tey xaalis boobu di nga ko jël, mais tey di ngay rëcc, mais sa famille yaa ngi leen di mettre en danger, say xarit yaa ngi leen di may en danger. Donc loolu yëpp jar na bàyyi xel pour nit décision boo mënta jël ak loo mënta wax na doon sa diggante ak Yàlla, boo leen kenn bu mu la ko teg.
Non, xale bu jigéen bi, xam nga ñaari nit buñ bokkee lu ñuy dund doo ko mën a conseil. Xale bu jigéen bi jigéen la, fi mu doon day yàq daram, yàqu dara doomam. Li mu def xaalis jëru ko. Mais bu doon ñun ñi nga xam ne ay góor leen, ay xaalis ñun man 1 million jaral na ma jaay sama ngor parce que am ma xaalis.
Mais xale bu jigéen bi ak place bi mu nekk woon, place bu luxe bi mu doon liggéeyee, minimum doon naa am ay salaire 200, 250 000. Léegi kon yenn yi waru woon ko jaral mu koy def, parce que doo dina dem ba ami doom te teewul day doon way woo xam ne du fay. Ousmane Sonko nag fi mu doon dafa war a moytu lu bëri, parce que gouvernement bi dañ koy wut lépp luñ mën a def ba yàqal ko ko dinañ ko def.
Kenn ku ci ne gestu sa bopp, xool Yàlla rek. Bu defee moo xam, bu defut ku def Yàlla, ku defut Yàlla. Ñoom ñaar daal, ku ci ne na xool boo tëree sa bàmmeel yaag Yàlla la rek. Waaw, ku ci xalaat ne boo tëree sa bàmmeel yaag Yàlla kese la, bu defee dina xam, bu defut dana xam. Affaire daal fi mu ne Yàlla kese ci des.
Ousmane Sonko, fu ma ko lu ma ko mën a koosal, da war a xam fu mu teg tànkam te di wax ak discours Sénégal yi, discours koo xam discours teggin lay doon, parce que Sénégal yi doo del yet bi rek ne dal ci kaw bopp bi deret yi génne. Noonu nit mën nga wax ak moom ba ñu dégg la, mais am na yenn discours yoo xam ne mu ngi koy jàllale, yooyu sottiwul quoi. Xale bu jigéen bi, damaa jàpp ne ak nu mu mën a demee rek moo ko war a may Sonko sax, ndax bu la waroon a mel dëgg dëgg dëgg, kon du ko def bon, du ko may sax bu affaire yooyu am, ndax siiw na siiwaay goo xam ne ay mbokkam dégg nañ ko, am na ak amul, mais am na duut daal.
Ne ko alal jarul yenn yi, parce que pour moom yàqul deru Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko góor la te moom jigéen la, moom deram lay yàq, ndax tey jii bu bëggee am jëkkër problème lay doon ci moom. Te instant bi li ko réew mi yan sax xajul ci boppam bi. Bu ma sañoon bu dul dëgg mu taxaw ne du dëgg, setal doomu jàmbur moo gën muy def tuuma baaxul ci doomu aadama.
Ne fi mu nekk ne ci yoon, xam nga, xam ne xale yëpp a ngi ci ginnaawam. Sénégal presque xaaj bépp a ngi ci ginnaawam, parce que xam nañu Macky Sall dictateur la. Da nga Macky Sall dictateur la, na nekk na ne fi mu war a nekk rek. Ñun ñëpp soobee Yàlla duñ ci bañ dara. Waaw, xale bu jigéen bi nag moom, la vérité moom day saltel deru jigéen ñëpp la commencé saltel, parce que jigéen ñi mu amee valeur mu ñëw di yàq boppam, xam nga, di jëm a jaxase nit ñi ak àddina. Am na ba xale jigéen yu bari yoo xam ne seen photo yi lañ jël di ko dugal ci internet bi, fekkante du ñoom, ñu leen di menacer, di leen dig moor, fekkante moom moo ko waral. Yàqkat la moom nag, moom du nit ku baax, mais daa bëgg a taal Sénégal. Mais nag lépp lu am Sénégal moom xale bu jigéen moo ko waral, ndax dañ koo fay moo tax mu waral muy def li muy def.
Ousmane Sonko, li ma koy maanaam li nga xam ne sañ naa ko wax pour mu dégg ko mooy bu jógee ci lii liñ ko ñaan, ndax lii moom am na ba pare, na xam bu baax fi mu teg tànkam, parce que ñi ko yaakaar dafa bari, ñu topp ci ginnaawam dafa bari, dañ ko yaakaar ëllëg foo xam ne nii bëggul sax muy dugg ci yii nii quoi, bëggul loolu. Mais xale bu jigéen bi nag xam ne fii Sénégal la, réew mi bu mu ko tas, jigéen daa war a defar waaye wurta xaajale. Waaw, mun na def na ko benn yoon, def na ko ñaar yoon, def na ko ñetti yoon, après muy doog a wax. Waaw, réew mi ñun doon suñ problème yi rek daa duy sëkk, bu ñu dolli yeneen problème, nañu may jàmm, dimbali nu ngir Yàlla. Waaw, ñun la paix rek lan soxla.
Waaw, conseil bu may conseil Ousmane Sonko, man Macky laa àndal. Bu dee dëgg neex Yàlla, man Macky laa àndal, waaye Ousmane Sonko fenn rek laa ko condamné: warul woon nangu dem xale bu jigéen di yegg ci kawam ba di ko maase, parce que am na ay góor yu maase. Man mii di wax ak yow nii, damay jaay, su ma sonnee am na góor bu may maase bu tudd Bopp Fay, sama koñ la dëkk. 2000 nga koy jox wala 3000 mu maase la normal. Te am na ay kilifa yoo xam ne sax da leen di maase, karitéem lay wut mu maase la normal, comprendre nga? Man bu doon maay Ousmane Sonko, du ma nangu jigéen di ma maase, franchement parler, bu dee dëgg neex Yàlla rek ak tey fu mu toll tey, parce que pour ñu dugal la day yomb, moo waroon moytu. Léegi état bi fi mu toll nii nag, ci point bii nii ci lañ koy exploité pour dóor ko yet bi. Man bu doon man la, damay moytu quoi, franchement parler.
Jërë ngeen jëf, gis ngeen ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii si Colobane si kaawu ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Sonko. Loolu la ñu doon wax, ndax kat manifestation bu amee, toju toj yi dina bëri, yàqu-yàqu yi dina bëri. Ni ma ko waxee, dañuy yàq ba yàqal koo xamante ne ni yoonam du ci nekk. Li waral loolu lépp kat moo ko lu sabab loolu lépp mal Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko da ko violé, du benn yoon, du ñaar yoon, ba tax na mu plainte ko. Plainte boobu nag yaakaar naa ne moo indi coow li. Waaye nag dama koy tënk rek ne ko man mënuma koo jox conseiller, mënuma ko tamit xuus si wax ji, waaye tamit na sóoraale ay doomam, na sóoraale ñi nga xamante ne ñooy ay mbokkam. Am na yenn yoo xam ne jara jaru ko. Bu ne ba nga leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ak fait de société. Jaajëfal kàggu sama caméraman bi, merci beaucoup.